Ci tere gi wàcc ci Bani Tamim, ñi nga xamante ne dañoo ñëw ci waxtu njolloor, bëgg a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dajeek moom, fekk yonentoo nga xiidu. Waxtu njolloor la, yonent sallallahu alayhi wasallam di maanaam nelaw nelaw yi bëccëg, mooy yonentoo ngay dallu. Mi ngi ci pegg benn ci néegi jigéenam yi, ñu di ko woo naan ko: "Yaa Muhammad, Muhammad, uxruj tukallimuna, génnal nga wax ak ñun. Nahnu shu'ara, ñu ñooy waykat yi." Ndeysaan, ñooy waykat yi, ragalal sunu làmmiñ yi, ndax waykat ñaareel dañ ko ragaloon ci jamono yooyu lool. Alquran wax ak ñoom nag ne leen nag: "Yéen a ngi bëgg a ëpp de. Inna alladina, naka ñi nga xam ne, yunaadunaka, ñu ngi lay woo, min waraa'il xujaraati, ca gannaaw néeg yi, ca sa néegi soxna ya, aktarum, lépp ci ñoom, laa yaqiluuna, xeluwuñ de. La ñuy def xamuñ ko. Buñ ko xamoon duñ ko def mukk. Ay buñ xamoon sa daraja ak niñ la war a màggalee, konoon de duñ ko def. Walaw annahum, bu fekkonte ne ñoom, sabaroo, muñ nañ, xataa taxruja, ba nga génn, ilayhim, jëm ci ñoom, la kaana, dana nekk, xayran, di aw yiw, lahum, ñeel leen. Wallaahu, Yàlla, xafuurun, mooy jéggalaa koon, rahimun, moo di aji yërëm ñeel képp ku tuub de. Yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Laaya yooyu mi ngi wàcc ci Walid Ibnu Uqbatu, Uqbatu Ibnu Abi Muhayt, noonab yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Doomam ja moom la ñuy tuddee Walid, moom dafa tuuboon dugg ci diine. Kon nag bokk na ci jullit ñi laaya asaka wàcc, yonent sallallahu alayhi wa sallam yëkkati ko jox ko ko, ne ko yóbbu ko ca Bani Xuzaata, nga jàng laaya jooju ne war nañoo joxe saraxab asaka. Mu dem jël seen asaka. Ba mu génnee nag, wala boog ba mu demee pour jëli seen asaka, fekk yonentoo ko yebal mu dem. Ba mu demee ba jub leen, ragal ngir lan? Dafa amoon lu xew ci seen digganteeg ñeneen, wala ñu ne mas naa rey ci ñoom benn nit, te ragal ne su demee ca ñoom ñu rey ko. Mu dem ba ca kanam rek mu wàññeeku, wax si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: "Man de dem naa ci ñoom, waaye dañoo lànk bañ maa jox asaka. Ñoom daal laaya asaka ji d'accorduñ ko, te kat àggut. Damaa xàgg ñu bëgg may rey." Yonent takk xare pour bëgg a xeexi ji ak ñoom, ndax ku bañ a joxe asaka dañ la war a xeex ak yow. Bañ déggee xibaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu dajale asaka ya, indil ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Ah, ñu ne da ngeen a bañ a joxe asaka." Ñu ne kenn ñëwu fa. Yonent woo ko moom Walid, ne ko: "Lii lu la ko yóbbee?" Mu ne ko: "Wallaay yonent sallallahu alayhi wasallam, kanaa ragal rek. Dama doon ragal bu ma ñëwee ci ñoom ñu ray ma. Looloo tax ma dem defar samay fen, ñëw jox la ko." Xam nga ne loolu doy na waar. Loolu su fekkonte ne tey laaya wàccu ca, loolu lan la war a mën a yàq ci kaw suuf? Buñ demee ba laaya wàccatut nag, laaya ji mi ngi ci sun kanam, mi ngi ci kanam jépp kilifa goo xamante ne aw nit a ngi ñëw ci yow di la indil ay information, di la ko indil ci nit, wala ñu di la ko indil ci sa meneen mbokkam kilifa. War nga def attention ngir laaya ji ak bépp jullit sax nag. Yaa ayyuha alladina, yéen ñi nga xam ne aamano, gëm ngeen, in jaakum, dem dikkee na leen, faasiqun, ab kaccoor, bi naba in, ci solo, fatabayyanoo, na ngeen berliku.
Xool leen ndax loolu dëgg la wala du dëgg. Yaa dina yonent nag dafa waroon a yebal keneen ba xam ñu xool ndax dëgg la am déet. Moytu leen an tusibu ba ngeen jotale xawman aw nit bi jahaalatin ci réer de, te mooy man ngeen cay ragal leen ngeen jote la caw nit musiba te du ngeen ko xam. Fa tusbihu ngeen mujji naadimiina di way réccu alama faaltum ci la ngeen def ci njuumte. Alquran tudde na ko faasiq, te moom waxtu woowa ma nga nekkoon jullit, te njulit tamit rafetoon na lool. Ndeysaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàq ko gannaaw ga, mu génn Madina. Osmaan bi nga xamante ne nekk na buuru jullit yi, indiwaat ko ndax mbokkam la ci wàllu ndey, def ko buur ca benn dëkk ci déew ci dëkki jullit yi. Waaye fa mu jaar rek dafa mujj di naan sàngara, ndeysaan. Waaye nag li muy naan comme ma ngi koy nëbbu, lislaam moom amagu ca lum ca wax. Ma ngay naan sàngara waaye daf koy nëbbu. Benn bés muy julli suba rek, julli ko ñeenti rakkaa, daal di geestu mbooloo mi ne leen bu doyut ma dolli leen. Ah, man dina nag ñu bëri ko li alquran wax ne in jaakum fasiqun bi naba'in, ñu ne kon kat kii mi nga kàccoor kat, ne ka fa koy làq. Kon nag loolu mooy kàccoor gi alquran doon junju, in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Mooy waajuru Abdul Malik bun Marwan. Marwan di doomu Walid. Looloo tax ay doomam yépp ba ñu moomee nguur gi ci jamonoom, Xaalid ci la waxoon waxam ju for joojule, wax ko Abdul Malik. Abdul Malik fa ne ko yaa Xaalid, lasta fil ayri wala fi nafir, yow bokkoo ci njëgg mi, bokkoo ci màng mi. Xaalid ne ko, te fekk kenn la ci doomi baay taxam, ndax moom ci Banu Umayya la bokk. Daa di ñëw ci Abdul Malik ne ko yaa amirul muminin, waladuka Marwan, sa doom Marwan, ndax doomam moo doon moo méngoo woon mbiri jullit ña foofa, dafa romb sama mbokk Suleymaan di ko yëjj di ko ñaawal. Moom itam nag mu waat ne daf koy rey. Loolu daal du lu rafet. Abdul Malik ne ko kanaa xamoo ne innal muluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa jaalu a'izzata ahliha azillatan wa kadalika yafaalun. Buur yi bu ñu duggee ci dëkk dañuy yàqate dëkk ba, te noonu la ñuy mujj def rek, mujj ña amoon personnalité dëkk ba yëpp ñu mujj def le toroxal leen, noonu lañ koy defee de. Xaalid nag tontu ko ne ko ida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa qaala al qawlu fa dammarnaha tadmiran. Yàlla day moo waxoon ne buñ bëggee xalak ab dëkk, ñooñ waa dëkk ba ñu bëgg leen a alak, dañuy def ña nga xamante ne ñoo am man-man ca dëkk ba ak borom kàddu ya, ñu def fa njeng. Bu ko defee rek Yàlla wàccee mbugalam, ñu fañate dëkk ba. Moom itam nag mu mer ne ko afi Suleymaan axika tukallimuni hada al kalaam, ndax sa mbokk mi Suleymaan rek moo tax nga di ma wax wax ji? Te Suleymaan moom itam dugg na ci man benn bés, jubbantiwul làmmiñam, mooy fa maa wax wax joo xamante ne tegginiwut. Bu fekkee Suleymaan ci boppam moom mooy moo def loolu, yow tey nga defati lii. Mu ne ko Suleymaan dey bu fekkente ne moom mooy yàq yow sa doom ji, moom itam Def na yàq gu mel ne ki gu Suleymaan def, mooy yàq ci kaddu, mooy wax wax joo xamante ne wax ju juumu, te mooy kilifa. Mu ne ko suma doom, bu fekkente ne dafa wax wax ju juumu it, baayam a ko dàq na juum. Suleymaan ne ko bu fekkee daana juum itam, mbokkam ma Xaalid moo ko dàqoon a juum, ndax waxoon na ko ne lasta fil ayri wala fil nafiir. Ndeysaan, muy xuloo bu tàkk ci seen diggante. Mu ne ko suma maam Utbatu moo doon borom nafiir ma, suma maam Abu Sufyaan moo doon borom ayra ma. Yow nag boo waxee lenn rek nga am, yenn gëléem yu ndaw ak yenn gàtt yu ndaw, mooy am musule na am dara. Mu ngi mel ni tey jikkooy joo xamante ne daal du jikkooy jullit commencé na di feeñ. Wallahi ndeysaan, Walid mii nga xamante ne mooy ku jeng kookule, yonent saa sallam génne woon na ko, waaye Usmaan a ko delloosi. Mufassir bi naa yàlla na Yàlla yërëm Usmaan, ndax Usmaan kii ba ko yonent bi saa sallam dàqee mu dem Taayif di sàmmaay gàtt ki gëléem, ñu di ko fay. Tay mu wax wax ji, kooku daal yàllante ko woon Usmaan. Usmaan daal yàlla na Yàlla yërëm ko. Wax ji nag Sayyidatuna Aïcha moom it am na lu mu waxoon démb, nga xam ne daal Walid moomu doy na waar. Inna raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam la anaka la ana abaka wa anta fi sulbihi. Gis naa yonent mu rëbbu sa baay te fekk yaa ngi ci naqam. Ala kulli haal, kàddu yooyu di tàkk ci diggante jullit ak yu ni niru, moom lañu lislaam di tere. Yàlla ne in jaakum fasiqun bi nabayin fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Wa alamu, na ngeen xam, anna fiikum, naka aji nekk la ci yéen, rasulullahi, yonentu Yàlla bi. Kon nag bu leen wax ay caaxaan de. Te waxoon nañ ca gannaaw ne yonent ci ak dundam xorma jama am moom la am ci gannaaw bu faatoo de. Law yutiikum, bu fekkoon dana mu topp leen, fii kasiirin, ci lu bari, min al amri, ci mbir yi, la anittum, konoon ngeen bakkaar de. Walakin, waaya, Allah, Yàlla, xabbaba, soppaloona, ilaykum, jëme ci yéen, liimaan a gëm Yàlla, wa zayyanahu, mu taaral ko ci seeni xol de, fi qulubikum, ci seeni xol, wa karraha, mu sibloo, ilaykum, jëme ci yéen, alkufra, weddi Yàlla, wal fusuq, ak njeng, wala asyaana, ak mooy. Yàlla jël gëm Yàlla taaral ko ci seen xol, ngeen gëm ko, waaye loo rafet ci seen xol. Ci biir loolu itam Yàlla bañ loo leen ak weddi, bañ loo leen ak njeng, bañ loo leen ak mooy. Kon daal Yàlla ngeen ci war a sant. Ulaayika, ñooñu nga xam ne ñoo mel noonu, hum ñoom, ar-rashiduna, ñoom di way jub, Yàlla na Yàlla boole ñu ci. Wa in taifataani, ndeem yaari kuréel, minal mu'min aha kay, fadlan, loolu di ngëneel, minallaahi, lu tukkee fa Yàlla, wa ni'matan, tey xéewal, wallaahu Yàlla alimun, aji xam la mu, xakimun, aji xereñ la mu ci jëfam. Wa in taifataani minal muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Mi ngi wàcc ci xew-xew boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo war am mbaamam, romb Abdullah ibnu Ubay ibnu Salol, naafeq bu bon boobule. Mbaam mi nag saw, mu daal di jël loxoom taf ko ci bakkanam, daal di ne doomu, maanaam suma doomi baay de yàq na, maanaam diw sàngam mii de yàq na suma bakkan bi. Daal di ne hu hu, maanaam mel ni kuy saboote mbaamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba loola xewee nag, Abdullah ibn Rawahata ne ko sawa mbaamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a neex Sa xet ak parfum gi. Mu mer nag, ndeysaan, ci diggante yaari mbooloo ya, ñuy sànniwante ay kàddu ba mujj di dóorante ay loxo ki dàll. Mbooloo mu ci nekk nag jóg ci yaari kuréel yi bëgg a jëfandikoo sa doole. Am na ñeneen ñu nettalee tam ne dafa romb jullit ñi ñen dajalooxee, mu neexal benn xale, wax ko ne ko na dem woyal leen woy woo xamante ne ca jamonoy xare la woon. Kenn ku ne di mbëru ci sa kanam naan bu doon tay. Yàlla ne déedéet, tay jullit ngeen, tur yooye jeex na bu yàgg. Wa in taifataani, ndem ñaari kuréel, minal mu'minina, ci way gëm ya, iqtatalu, xeex nañ wala wuute nañ, fa aslihu, na ngeen yéwénal, baynahuma, ci diggante yaari kuréel yi de moo gën. Fa in baxat, ndem jàggati na, ihdaahuma, benn ci yaari kuréel yi, alal uxra, ca beneen ba ca des, fa qaatilu, na ngeen xeex, na ngeen wuutee, allati bi nga xam ne tabxi, mooy aji beew ji de, mooy aji tooñ, hatta tafiya, ba dana dellu, ila amrillahi, jëm ci ndigalul Yàlla, te muy dëgg de. Fa in faat, ndem dellu na, fa aslihu, yéwénal leen, baynahuma, seen diggante, bil adli, ci maandute, te mooy bu kenn waxati ca problème ya. Wa aqsitu, te ngeen maandu. Inna Allaha, naka Yàlla, yuhibbu, dana mu bëgg, almuqsitina, way maandu yaag way jub ya de. Innamal mu'minuuna, na ngeen xam ne daal way gëm yi, ixwatun, ay bokk lañ ci diine, ñoom ñëpp bokk. Kon nag la gën mooy fa aslihu, na ngeen di yéwénal, bayna axawaykum, diggante seen yaari mbokk yi, bu fekkente ne ñoo doon nañ ci mbir de. Wattaqu, te ngeen ragal laa Yàlla, laallakum, ndaxte la yéen, turhamoona, dee fi leen yërëm. Kon nag jullit yépp benn famille lañ, genn ak mbokk lañ, benn baay lañ bokk ak benn ndey. Bilaal nee na woon: abil islam laa abali siwaahu, iza ftaxaru bi qaysin aw tamimin. Nee na ñii ngay teytaroo Tamim, naan man ci bani Tamim laa bokk, ñee naan man ci bani Qays. May leen loolu man jërumaa tiitaroo, man su may tiitaru suma baay mooy lislaam, awma beneen baay bu dul lislaam. Ku tiitaroo Qaysu baa nga tiitaroo Tamim, man lislaam lay tiitaroo, wallahi am na tiitar. Yaa ayyuha alladina, yéen ñi nga xam ne amanoo, gëm ngeen, laa yasxar, bu mu yëjji, xawmun, aw nit, min xawmin, benn ci weneen nit de. Genn kuréel la ci bani Tamim, dañoo ñëw di reetaan jullit yi nga xamante ne ñoom dañoo ñàkk kalaasuk Ammaar ga ak Suhayb, yëre yu xotteekook yu doy waar la ñuy sol, ñu xeeb leen nag ngir loolu. Ñu ne: yaa Rasulallah, ñii daal dañoo bëgg nga soril ko say jotaay, parce que ñii daal taxu leen a am solo. Su fekkente ne daal bëgg nga ñuy jotaay ak yow, kon ñii ñoom suñ ñëwatee nañ jóg dem. Ndeysaan, xamuñ ne loolu du dara fa Yàlla, du dara fa nitu Yàlla yi. Foog nañ ne seen yëre yu foor yooyu ak seen xaalis yi, Yàlla dana ko xool bët. Ñii daal seen xet gi daal, seen yëre yi dafa xesew, dañoo xeebu daal, bëgguñoo toog ak ñoom. Ndeysaan, Yàlla ne: yaa ayyuhal lazina, yéen ñi nga xam ne amanoo, gëm ngeen, waay waay, laa yasxar, bu mu yëjji, bu mu reetaan, bu mu xeeb, xawmun, aw nit, min xawmin, ci weneen nit. Asa, amaana, an yakunu, ba ñu nekk, xayran, di gën, minum, ci ñoom. Pourtant ka ngay reetaan di ko xeeb, boo demee moo la gën fa Yàlla. Wallaay ndeysaan, bari na koy xeeb, fekk moom bu waatee ci Yàlla mu tukkal àdduna sax, Yàlla tukkal àdduna. Yàlla xam na loolu. Yonentoo ko wax: rubba zi tibrayni axbara walaw aqsama ala Allahi la abarra, aw kama qaal. Boo waatee ne Yàlla nangam ngay def, Yàlla fekk si ko ca waatam nga. Kon nit moom ëpp naa xeeb, kum mën a doon nag. Su fekkee day jëf yeneen i jëf, ŋàññal la muy jëf, ndax shariatu ko ŋàññi. Waaye nag garaat ba maam ca Yàlla sa yoon newu ca, xamoo ca dara, boo demee mën na laa gën. Waaw waaw. Wala nisaun, bu aw jigéen di yëjji, min nisaain, ci weneen jigéen. Ñu ne ndeysaan, Genn wàll googu ma nga wàcc ci Sayyidatuna Aïcha. Safiyatu bintu Xuyay ibnu Axtab, dañ bàyyi ko Xaybara, ñu rey ay bokkam ca Xaybara, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam goreel ko, mu tuub bokk ci soxnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidatuna Aïcha bés ñuy wax rek mu ne di ko ñaawal, naan ko yaa yahudiya, yow mi nga xamante ne yahud nga. Te gis ngeen laaye ja nga xamante ne moo nekk ci gannaaw, hababa ilaykumul imaana wa zayyanahu fi qulubikum, Yàllaa leen bëggloo gëm Yàlla, taaral ko ci seen xol, karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyaan, bañ loo leen weddi, bañ loo leen ak njeng, bañ loo leen ak moy. Loolaa dal soxna si, soxna si nag di ko jooy, daal dina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: dégg nga li ma Aïcha wax? Nee na ma yahud, yow yahud bi nga doon. Xoolal rek li ma wax, xoolal sikk woowu, xoolal lu bon loolu mu may tuddee. Yéen sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet, yow dohu la mukk yahud, yow doomu yonent nga, ndax yow yaa ngi bokk ci Haaruna mi nga xam ne yonent bi Yàlla la, di bàyyi tax, sa baay tax mooy Muusa, mi ngi mel ni kon kooku ci Haaruna la bokk. Sa baay tax di Muusa di yonent bi Yàlla, sa jëkkër di Muhammad di yonent bi Yàlla, yow kay yow li nga am kenn amu ko. Daa di wax Sayyidatuna Aïcha ne ko yaa ngi kafe nag baat boo xamante ne duut baat bu ñuy kafe. Baat bii nga wax, bu fekkonte ne tey jaxase woon nañ ko géej gi, soo moytuwul konoon moom dana soppi caf ngay géej gi. Baat bi foor na. Kon nag baat yu ni mel bu ko jullit wax mukk mbokkam jullitam. Waaye mu doxee ca am tiitar. Tiitar bi mooy lan? Soxnaa yonent yépp ñoom doomi saxaaba lañ, waaye moom doomu yonent la. Ndax yonentoo ko wax ne ko waxal ne man doomu yonent laa, sama baay tax yonent la, suma jëkkër du yonent. Boobu tiitar nag moom kenn ko ca am na. Wala nisaa'un, du caageen jigéen, min nisaa'in, ci yeneen jigéen, jigéen bu mu yëjji moromam jigéen. Asa amaana an yakunna, ba ñu nekk, xayran di gën, minhunna, ci ñoom. Wala talmizu, waaye bu leen di ñaawal, wala talmizu, bu leen di ayubal, anfusakum, seen bopp de. Te mooy su ngeen ayubalee keneen, ayubal ngeen seen bopp. Mujtamaul islam benn jëmm la, ñun ñëpp dañu mel ni benn jëmm lañ. Ku ayubal sa mbokk, sa bopp rek nga ayubal. Moo tax loolu nag su fekkonte ne dégg nañ ko, kenn du sikkal kenn. Ndax yonent moo ñu firil al muminuuna kal jasadil waaxid, jullit yi ñi gëm ñoog benn yàppu yaram ñoo yem. Ida staka udwun minha tadaa lahu sairal jasad bil xumma wa sahar. Cër bu ci tawat rek, yaram wi yépp day feebar. Bu fekkee noonu la mel nag, kon képp ku ci wax ci moromam, yaa ngi mel ni ci sa bopp nga wax rek, te nit warta sikkal boppam. Moo tax Alquran ne wala talmizu, bu leen ayubal, anfusakum, seen bopp, wala tanaabazu, te bu leen di ñaawalante, bil alqaabi, ci ay ñaawal de, bu leen di sànniwante ay baat yoo xamante ne maanaam kenn bëgg ko ci yéen. Ni ki nit kenn nga naan ko yow naafeq bi, naafeq bi nga doon wala yéeféer bi nga doon. Yonent sallallahu alayhi wasallam daf koy tere. Bañ na ko ba wax na ci yeneen wax sax ne baat yu ni mel ku ko wax nit, yéen ñaar kenn baat bi dem na ca moom ngir gravité ba ca ne rek. Bii sa bon na lismu, maanaa aw tur, te mooy ñaawlaate boobu nga xamante ne moom la ñuy ñaawlaate. Alfusuqu, jeng, baadal imaani, ginnaaw gëm Yàlla. Loolu day ñaaw na lool ñi di ko tudde nit de. Wa man lam yatub, képp ku tuubut loolu ngeen di wax, fa ulaayika, ñooñu, hum ñoom, alzalimuuna, ñooma di way tooñ seen bopp de. Yal na Yàlla musal ñu ci. Tubna lillahi wa li rasulillah. Yaa ayyuha alladina, yéen ñi nga xam ne, amanoo, gëm ngeen, ijtanibu, moytandiku leen, kasiran, lu daaji bëri, mina zanni, ci njortu ya. Moytu leen lu bari ci njort.
Mooy li ëpp ci njort yi na ngeen ko moytu. Inna baada zanni, naka li ëpp ci njort yi, ismun bakkaar la de. Njortu lu ñaaw ci waaju baax ëpp naa def. Loolu nag bari na lool. Wuuteeg njortu lu ñaaw ci kàccoor, kooku moom dafa yor melokaan woo tax mooy moo tooñ boppam. Nit daal warta ayubal mbokkam, warta ñaawal njortu ci moom. Wax nañ ne yaari jikko ngi nii yoo xamante ne jikko du leen fare kaw ci lu baax, waaye yaari jikko ngi nii jikko du leen fare kaw ci bon. Jikko yi nga xamante ne jikko du leen fare kaw ci bon mooy ñaaw njortu ci Yàlla ak ñaaw njortu ci jaamu Yàlla yi. Jikko yi nga xamante ne jikko du leen fare kaw ci mbaax mooy rafet njortu ci Yàlla ak rafet njortu ci jaamu Yàlla yi. Wala tajassasu, bu leen di gëstu wante ay ayub. Bu kenn ci yéen di toppatoo ayibu mbokkam ma, deebal ay asaase rek yu ko niru, loolu ëpp naa def. Yonentu sallallahu alayhi wasallam nee na ku toppatoo awraay mbokkam, Yàlla dina toppatoo sa awra. Te Yàlla dina toppatoo sa awra yowmal qiyaam ba feeñal ko ci digg mbooloo mi. Te xam ngeen ne mbooloom bés penc moo gën a xumb fuuf. Soo gàcceele nit ci penc ma, penc ma la Yàllay gàcceel yow mooy gën a foor, mooy gën a bari mbooloo fuuf. Yonent nee na ku gàcceel sa mbokk, Yàlla dana la teg gàcce yow itam. Waaye gàcce googu dana topp it ñuy ñëw sa gannaaw. Yow tooñ nga sa bopp, tooñ say sët. Wala yaxtab, bu mu jëw, baadakum, lenn ci yéen, baadan, ñenn. Kenn ci yéen bu mu tuddal mbokkam aw sikk. Ay yuhibbu, ma ndax dina bëgg, ahadukum, kenn ci yéen, an yaakula, ba mu lekk, laxma axiihi, yàpp mbokkam, maytan, muy aji dee, wala mayitan, mbir mum di aji dee, fakarihtumuhu, bañ ngeen loolu. Maytan ak mayitan nag dañoo utee prix. Mayitan mooy waajaa ngi nii di dee, sottalagut, waaye mi ngi ànd akum xelam, waaye ci dee la jëm, ma ngay sapp dee. Nga gàddu sa paaka ñëw bëgg a dagg ci yàppam wi di lekk, mu xam ne kii diw la, ndeke man la bëgg a lekk, xam nga ne loolu ñaaw na de. Waaye maytan mi ngi mel ni maanaa koo xamante ne moom dafa ñëw xaar ba waa ji dee muy dagg yàpp wa di ko lekk. Loolu de ku ne xam na ne ñaaw na it. Noonu la nag maanaa jëw nit mel. Kuy jëw nit mel na ne yaa ngi dagg aw yàppam di ko lekk. Di ko lekk. Kon moytandiku leen loolu. Wala yaxtab, bu mu jëw, baadakum, lenn ci yéen, baadan, lenn. Ayuhibbu, ma ndax dana bëgg, ahadukum, kenn ci yéen, an yaakula, ba mu lekk, laxma axi, yàpp mbokkam, maytan, muy aji dee, fakarihtumuhu, bañ ngeen loolu. Kon jëw nit mook lekk aw yàppam benn lañ. Te bu boobaa nag kon war ngeen a moytandiku loolu. Bu njëkk bi mooy, nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun danañuy gis aw nit woo xam ne ci sunu biir la ñuy nekk, dañuy xam ne ñooñu ay kàccoor lañ. Koo xamante ne day julli ci guddi lu bari ak ci bëccëg ya, waaye ma ngay lor aw nit ci làmmiñam, ma ngi koy lor ci loxoom. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne, tudd leen la ngeen xam ci moom ci ay ñaawteef, ba nit ña xam ko pour war ko mën a moytu, waaye bu leen leen ayubal. Looloo tax nag nit ku nekk ci biir nit ñi moom di yàq, kooku moom tudd sikk sa ba nit ñi xam ko man koo moytu, loola moom dara newu ca. Inna Allaha nag, wattaqu, ragal leen laa Yàlla. Inna Allaha naka Yàlla, tawwaabun, jéggalaa koonu ay waayam la, waaye rahimun, moom di aji yërëm ay nitam de.
Yaa ayyuhan naasu, laaya ji mi ngi wàcc ci fatxu Makka, ba Yàlla ubbee Makka, ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ubbee Makka, damm nag xërëm ya, ñu suul Hubal ci buntu bi ñuy tuddee Baabu Salaam, fii xajkat yi di duggee ngir lan? Ngir ñu dëgg ko seeni ndëgg. Loolu nag Quraysh moom Hubal dafa rëyoon lool ci ñoom. Ba Abu Sufyaan sax daan na wax keroog xare Uhud, ca la doon wax ne Hubal jëmal kaw, Hubal jëmal kaw. Yéen saa sallam wax ko ne ko Yàlla gën a foor, Yàlla gën a màgg. Buñ dammatee 300 yàlla ak 60 ci ay xërëm, Hubal nag moom ñu suul ko ci bunta Baabu Salaam. Lu tax? Pour képp kuy haji dëgg ci sa tëgg sa ndëgg, bañ xam ne Hubal du jëm kaw. Ba yonente bañ defee loolu nag, Quraysu dugg ci diine. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam digal Bilaal mu yéeg ca Kaaba ga noddu, noddu nit ñëpp di ko dégg. Ndeysaan fekk nag am na ndesiti jaahiliyatu ku nekk ci lenn ci nit ñi, ñu naan xoolal baaxoñ bi rek, xoolal baaxoñ bu ñuul kukk bi. Yonente amul benn noddukat bu noddu bu koy noddal lu mooy baaxoñ bi ngir sikkar ko. Ñun dey yellanti ko woon te bisu tey bi duñu fekk maanaam ñu faatu. Ñooñu de xam nga ne gëm Yàlla ga duggagul ca ñoom ndeysaan. Diw sàngam ma faatu balaay lii de moom texe na moom. Moom fekkewul bés bii ngir lan? Dañoo xeeb Bilaal. Yaa ayyuha alladina, yaa ayyuha naasu, e yéen nit ñi, Yàlla wax ak ñoom nag. Innaa naka nun xalaqnaakum, bind nañu leen, min zakarin, ngeen bàyyi ko ci benn góor, wa unsan, ak benn jigéen, te mooy sayyidatuna Hawa. Wa jaalnaakum, def nañu leen, shuuban, ngeen di ay jiit, wa qabaila, ak i jiit, shuuban, ngeen di ay peuple, wa qabaila, ak i jiit de. Qabilatu shaaboo ko ëpp, ndax shaaboo am moo gën a rëy, tegum imaaratu, tegum basru, tegum faxsu, tegum fasilatu, tegum xusayma. Mi ngi mel ni xusaymatu suñ ko tudd tegum fasila laay wax. Suñ waxee xusaymatu, xusaymatu shaabu la, kinaanatu qabila la, qurayshu imaara la, qusay batnu la, hashim faxzu la, Abbas fasila la. Lii yëpp te bu ne xam na ne benn bu ci nekk ma nga bàyyi koo ca morom ba, moo tax shaabu moo ci gën a rëy. Kon inna naka nun jaalnaakum, def ni leen, shuuban, ngeen di ay peuple, wa qabaila, ki jiit, li taarafu, ngir ngeen xamante kan ci yéen moo gën a jege moromam. Loolu rek lañ ciy xool, waaye du caageen tiitaru de. Inna akramakum, nak ki gën a tedd fi yéen, indallahi, fa Yàlla, atqaakum, mooy ka ca gën a ragal Yàlla. Inna Allaha, naka Yàlla, alimun, aji maanaa aji xam la mu li muy def, xabirun, aji dañ kumpala de. Laaj nañu Isa ne ko diw sàngam mi mooy askanu diw, diw sàngam di askanu diw, ban ci yaar yooyu moo ci gën? Mu daal di tibb bu jël yaari xoggi suuf ne yaari xoggi suuf yi ban moo ci gën morom ka? Kullukum min aadama wa aadama min turaab, yéen ñëpp ci aadama ngeen bàyyi ko, te aadama ngi bàyyi ko ci suuf. Innamal karamu taqwa bi taqwa, teraanga daal ci ragal Yàlla la nekk. Yonent saa sallam wax na ne inna rabbakum waaxid wa inna abaakum waaxid, ala laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li aswada ala ahmara illa bi taqwa, xayrukum inda Allahi atqaakum. Nee na seen borom kenn la, seen baay benn la. Dama ne ngëneel newul ci arab, ñeexalut arab ci kaw ajam, ñeelut ku ñuul ci kaw ku xonq, kanaa ci ragal Yàlla. Ku gën a ragal Yàlla daal yaa gën, waaye kuñ gën a ragal Yàlla yow lañ gën. Kon lañ war a tiitaroo mooy ragal Yàlla. Moo tax yonent saa sallam Daf ne ana sayyidu waladi aadama wala faxra, man maa ngi sangu doomu aadama yi, te loolu du suma tiitar, ndax tiitarum dool càng gi mu nekk càng, waaye tiitaru ma ngi jaam ga mu nangu jaamam ca boromam tabaraka wa taala. Su nee ci doomu aadama yi sang lay doon, bu nee fa boromam jaam lay doon, njaam googa nag moo ko gënal sang gi mu doon ci doomu aadama yi. Moo tax bés pénc Yàlla tabaraka wa taala dana ne yàgg ngeen a wax may noppi, tey nag yéenay noppi ma wax. Daan ngeen yëkkati seenu askan di sippi suma askan, tey nag maa ngi leen di wax ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Daan naa leen wax ci àdduna ne leen ki gën a tedd fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla, ngeen lànk rek ne diw mooy doomu diw, diw mooy doomu diw rek. Tey danaa yëkkati sama askan, sippi seen askan. Ay na ñi nga xamante ne ay na rijaalun laa tulihim tijaratun wala bay'un zikrillah. Ana ñi nga xamante ne lu yaxantu mi neex neex, jëndkat yi bëri bëri, suñ noddal ca jàkka ja ñu tëj seen bitig ya dem ca jàkka ja julli ji. Ana ñi nga xamante ne yaxantu, ana ñi nga xamante ne am njaay mënta dox seen digganteeg ñu fàttali ko Yàlla mi nga xam ne mooy seen borom. Ana ñi nga xam ne ñoom suñ xaaree ba guddi fa nelaw neexee dañuy jóg di jaamu Yàlla kii seen borom, di ko ñaan, di tiit, di yaakaar seen borom. Bu ko defee nga xamante ne tey nag la seen bésab kóolu te jot, ñii ñoom ñooy sumaw nit, ñooy sumaw askan, tey ma terangal leen. Ndeysaan, loolu la bés penc borom bi tabaraka wa taala di wax. Te Xuraasaan amoon na fa benn sharif ndeysaan boo xamante ne ci giir Ali la bokk, jege lool askanu Fatima, waaye ndeysaan ànd ak loolu yëpp kàccoor la, li muy def nëbbu ci dara. Ndeysaan ca wetam amoon na fa sëriñ boo xam ne jaam la woon, dañ ko moomoon mu ñuul kukk ba ay tuñam ñuul, nga xamante ne moom dafa foñu di jaamu Yàlla te di ko rafetal ba sangam ñemeetu ko moom mu goreel ko, mu bokk ci jaamu Yàlla yu baax ya. Nit ñi nag topp ko ndax ragal Yàlla ga ca moom ak njariñ la ca moom. Bu génnee ñuy barkeelu ci jeexitam. Mu génn benn bés nag, fekk dajjeel ak sharif bi moom it di génn, waaye sharif bi dafa mandi dajeeg mbooloo mi ne nag fakk fokk si rek dana àgg ca sëriñ ba. Ma ngay buuxanteeg ñoom di ba àgg ca sharif ba ni yow ku ñuul kii. Ndeysaan fekk nit ñaa ngi koy puus, waaye góorgóorlu nag ba àgg, ña ngi koy dóor, ña ngi koy métital, lu ne ña ngi ko koy def. Mu lànk rek ne dana àgg ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne bàyyi leen ko mu ñëw. Ba mu ñëwee daal di gëdd sëriñ bi ne ko tuuke yow nga ñuul, ngay doomu yéeféer, sa baay di yéeféer, nga ñuul kukk, sa baay ñuul, man so yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sama maam, yow sa baay di yéeféer, yow ñu di la màggal, man ñu di ma doxee dal, gis nga liñ ma def, xam nga ne lii jaaduwul. Sëriñ bi ne ko waaw, loolu nga wax di dëgg la, man maay doomu yéeféer comme ni nga ko waxee, ñuul ba samay tuñ ñuul, waaye nag maa weexal sama xol bi ak gëm Yàlla, weexal kook ragal Yàlla, ba nit ñi gisee weex-weex yooyu ci sama biir xol bi feeñ ci sama jëmm ji, nirootuma leen ku ñuul ko, ñu bëgg ma, man maay doomu yéeféer bi naam, waaye damaa bàyyi sama yoonu baay topp yow sa yoonu baay. Nit ñi nag bañ ma gisee ci sa yoonu baay, ñu foog ne man maay sa doomi baay ja, yow nga sóobu suma yoonu baay, ñu foog ne yow yaay suma doomi baay ja. Ma weexal sama xol, yow nga ñuulal sa xol. Looloo tax nag nit ñi bañ ma gisee ñu gis maanaam sa ñuulaayu xol bi, ñu gis ko ci sa kaw der bi yow, ñu toroxal la, mere la, maltraité la. Man nag ñu def ma nii parce que suma weexaayu xol moo feeñ ci suma der, ñu foog ne maay doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu teral ma, màggal ma, loolu la. Amaa li nga def ci sa ñàkk teggin gi nag baal naa la ko ndax sa maam, loolu moo wér. Kon nag ki gën a tedd fa borom bi tabaraka wa taala mooy ka gën a ragal Yàlla. Bés penc nag Yàlla dana feeñal aw askanam, te mooy ñi ko ragal.
Ñi nga xamante ne saay su Yàlla santaane aan ñu def, su teree ñu ba. Loolu mooy inna akramakum inda Allahi atqaakum. Feeñ na ci àdduna te wala laaxirati akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan. Bés penci fala yëf yooyu gën a feeñee. Yal na Yàlla booleen ci ragal ñi ragal Yàlla, yal na Yàlla booleen ci ña ko topp, ña ko déggal, ba nga xamante ne cër yu mag yi ëllëg danañ ca bokk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.